أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di nuyu waa xadara malikiya, di rafetlu seen liggéey ci tariqa bi, diine ji. Dañu ñu interpellé rek, doon ñu sàkku ci ñu am lu ñu leeral, laaj ñu ci suñu xalaat. Muy dañu wax ni keroog guddi gàmm, Sëriñ Babacar Sy dafa feeñ ci weer wi. Ñu doon ma ci laaj sama xalaat. Man leen xalaat bi ma leen ci jox mooy toppandoo kër gi xamu ko, te boo dee toppandoo, léeg-léeg ngay toppandoo mbir, dafa ni dangay tàgg sa kilifa, fekk yaa ngi koy xas, parce que sa kilifa li mu waxal boppam gëm ko, ci loolu lañu ko war a roye. Sëñ Babacar Sy gëm na karaama, mais tabaxul dundam ci karaama. Seydi El Hadji Malick gëm na karaama, mais tabaxul dundam ci karaama. Kon génn na ci weer bi wala génnul ci weer bi, kooku ku xam sëñ Babacar xam ni ëppale na boppam loolu. Wa qad ijtaba al aqla salima wilayatan wa sidqu xalladahu laha tawkila. Maanaa Sëriñ Cheikh Tidiane Sy daf ni Sëriñ Babacar Sy dañu jël wilaaya teg, jël xel mu rafet teg. Nee na muy jëfandikoo xel mu rafet te bañ a jëfandikoo wilaaya. Ñàkk jëfandikoo wilaaya mooy bañ a def izhaarul karaama, ndax dafa am ñaar: zuhurul karaama ak izhaarul karaama. Zuhurul karaama mooy ida kamulal inaau naqasa ma zaada alayhi, la ca feeñ kooku nitu Yàlla bi jubluwu ko ci, kooku kenn du ci yedd nitu Yàlla. Mais izhaarul karaama dañ ci yedd nitu Yàlla. Moo tax sëñ Babacar du tabax dundam ci izhaarul karaama, ndax Seydi Hadji Malick mi nga xamante nii mooy waajuram di sëriñam, moom dafa dàq izhaarul karaama. Loolu moo tax mu ne innal karaamaati xaydun lir rijaali. Seydi Hadji Malick nee na karaama ci góoru nitu Yàlla mi ngi ñaawe ñaaw ba mel ni jigéen bu gis baax. Jigéen bu gis baax ni ñu koy teree ni ko bul lal kaamin, bul dugg jàkka, bul julli, bul woor. Nee na nitu Yàlla bi nga xamante ni mooy jëfandikoo karaama, noonu lañ koy teree yu mel noonu. As-suhuful mutahhara du ko laal. Bu bëggoon a jàng kaamin kii yi sax dañuy laal kaamin, dañ koy wax laa yamassuhu illal mutahharun. Bu bëggee teew ci ca pays ya, dañ koy wax in kuntum junuban fattaharu. Kon ñoom duñu tabax seen dund ci izhaarul karaama. Moo tax sëñ Cheikh ni ko wilayatuhu tabqa mada dahri bikratan tusaanu laha al asraaru baada irtixaalihi. Mooy sëriñ Seydi Hadji Malick bi muy dund, nee na wilaayam bu doon jànq la bu ñu muur indi ko mu sëy si, nee na ni ñu ko muuree, nee na noonu lañ ko delloowaatee. Kon kooku njabootam du tabax mbiram ci karaama. Loolu nag kër gi xamuñu ko. Ay sëñ Babacar dafa feeñ ci weer bi, dafa feeñ ci asamaan gi, kër gi xamuñu ko. Il faut que ñu moytu yooyu. Man loolu laa ci am xalaat. Di leen wax nag li ngeen def baax na, mooy laajte, ñu wax leen ñu ni suñu xalaat. Mais daal sëñ Babacar Sy daal, man de gëw ma ni feeñ na ci weer bi. Bu amee it man gëw ma ko. Waaw, kon daal ni ñu xam ne rek kër gi dafa am lu ñu ko tabaxe. Kër gi ci xam-xam lañu ko tabaxe. Ara malikan fi sultatin min jalalihi wa min ajzihi xatta staqarra bi xaalihi, xatta staqarrat bi xaalihi, walakinahu Xatta staqarra bi xaalihi walakinahu yastaamilu al aqla duunaha. Pouvoir yi mu am yépp, sëñ Cheikh nee na sëñ Sal Xaaji Malik da ko faa teg di jëfandikoo ak xelam. Wa hal arafa al aqwaamu ma fi jalaalihi ni nag wilayatuhu tabqa mada dahri bikratan tusaanu laha al asraaru baada irtixaalihi. Kon kooku du jëfandikoo karaama, du def izhaarul karaama. Sëñ Babacar mu ni waqad ijtaba al aqla salima wilayatan, xel mu rafet la doon jël di ko jëfandikoo, mais daawul tabax dundam ci karaama. Kon faatu mu jóge fi ñu naan gis nañ ko ci weer wekk yooyu noonu, yooyu il faut que nit ñi moytu ko. Waaw, bu ko defee loolu na ni woon rek ñu tontu leen ko. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.